Foofa la ko tàmbalee gàmmoo ba ni mu nekkee Njaareem, lépp mus koo jénnal. Bi mu nekkee Gànnaar sax daw ko génnal. At ma at moo xam ne mi mu fa mujjee, sunu maam, sunu kilifa maam Seex Anta daa ñëw fekk si ko Gànnaar, yor yëre yu rafet, indaaleel ko xeeti bong bong yu bari, bong bong boo xam ne daa nooy lool, nga xam ne du ajo sàq mi, booy teg ci sa gémmiñ rek mu jàll. Bi mu fa ñëwee dox fa ay yitteem ba noppi ba delloo, taalibe yi fa nekkoon nag, ku ne xam na Gànnaar ni mettee woon, dajaloo ne ko: "Ñun daal dañoo am lu ñu jaaxal, ñu bëgg la koo laaj." Mu ne: "Loolu lu mu doon?" Ñu ne ko: "Ñun dañoo nekk ànd ak fii yow di tumrank, di sonn, gisuñ suñu waa kër, gisuñ suñuy doom, gisuñ suñ kenn, te ñenn nekk ca réew ma di xéewlu xéewlu gu metti, ku mel ni suñ Seex mii yor colo gu rafet gii ak naataayam bii ak lii mu fi indi ñu di ko xéewloo, te bu ëllëgee ñun dong ñooy bokk nekk àjjana. Loolu daal jaaxal nañu." Mu ne: "Waaw, léegi kay kaay leen ñu waxtaan. Lii ma leen di wax, benn baat bu ci dañ rek, bu leen ma gëmati, bu leen ma toppati. Bi ci njëkk mooy yéen ñii nga xam ne ñoo bokk fii di nekk di sonn, sunu coono fii lay yem. Na ngeen yëg ne fu ngeen génnee àdduna rek dugg àjjana. Benn ñaareel ba, li muy metti metti metti, kenn du fa faatu. Nekk nañ Gànnaar 5 at, taalibe yi di fa sonn, di fa xiif, di fa marafale, di fa lëf lépp, waaye kenn faatuwu fa, benn taalibe wopp fa sax. Ñetteel ba mooy coono bi nag jeex na, na ngeen xam ne jeex na. Ren jii duñ fi gàmmoo. La gàmmoo gay jege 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 ba leetar ba ñëwee, ci yoon wi la gàmmoo, waaye mënta gàmmoo Gànnaar ngir loolu mu leen waxoon, te mënta ak seegun céyeen ji mu jëm si ci diggante bi la gàmmoo. Daal ne leen: "Lii ma leen wax nag, lu ci dañ rek bu leen ma gëmati." Lam ko lam waxoon lépp am. Kon yàgg naa gàmmu, yàgg na koo toppatoo lool. Xasaayit yooyu ñuy jàng, soo seetlee bu mel ni jës bu nga xam ne lu jiitu Tuubaa la ko sancoon, wala boog sanc ba rek la ko sanc, la ko taalifoon, mbooleem manaaxi bi yonent bi, maanaam ay kiimaanam yëpp def na ko ci, wax na ko ci, ba wax ne sax di tudd benn téere bi ñuy wax Barsan Jiw, nee na boo ko jàngee guddi gàmmo, sunu Borom dal la ca defal lu bari. Wa in hala ma in quri mawlidu sayyidil basar fa surbu bil mutahhiri yokku fu kay dal marxami. Mu ne boo jàngee Barsan, tafli ko ci ndox, loo ci yéene rek sunu Borom dana ko defal, dana la ko defal. Yenn taalibe yi nga xam ne dañ koo xam, xam nu am toll ci yonent bi, ñoom duñ ci jàngante Barsan, jës bu la ñuy jàng rek, tafli ca, jox seen njaboot ñu naan. Kon loolu lépp ay laabir la yoo xam ne yi dañ ko war a wax, ñu xam ko, xam ne Sëñ Tuubaa daana màggal lool gàmmu. Ñi ngi sant nag ñi nga xam ne ñoo organisé lii lool, taxawaay biñ ci taxaw ak ni mu amee solo ci ndigal, ci teg ko ci ndigal nag, ndax ndigal dafa am solo lool. Comme ni ko waxe woon léegi bi ñuy tàmbali ne Sëriñ Tuubaa daana wax ne ñi nga xam ne dañuy woote te am ci ndigal, saa su nekk seen woote boobee wasiraajan muniiran moo ci tege. Ñoom itam nag li ñuy def dañ cee am ndigal. Seex Sidi Moxtaar, Yàlla ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, moo ci joxe ndigal ñu defe ko ni nga xam ne noonu la ko bëggee woon. Ñoo xam ne nag loolu muy woote, njëkku koo woote. Sëriñ Tuubaa ci boppam xàmmee wutoon ku may rek kuy wax la ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Moo bindal boppam ne: "Fala tuhaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allahu." Mu ne bu leen noonu mukk jëmm joo xam ne gis ngeen ko gémmiñam di tudd baatub laa ilaha illallah. Kon kooku wane na ne mbooloo mi yépp benn lañ. Te itam nag xeeti tariixa yi nga xam ne ñoo fi am, ku ne xam na ne lim ci wax keneen wax ko ci. Mu wax ne: "Fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida, sawaun intama ila al Jilani aw intama li Ahmad Tijani aw li siwahuma min al aqtaabi, Is kulluhum qat'an ala sawaabi. Wax jooju ñu baree bari mokkal lañ ko, ñu baree bari xam nañ ko. Waaye loolu mu ngi ci Masaalikul Jinaan. Waa lu tax Sëñ Tuubaa di wax loolu? Booba demoon nañ ba nga xam ne jaxasoo na, ba nga xam ne wérdo rek dañ ciy xeex. Gis nañ bu baax a baax ci réew mi xeex yoo xam ne wérdo doo nga taxoon ñu taal ko. Kon loolu la fekke woon, moo taxoon mu di wattandiku loolu. Man na maa tudd xeex yaak fañ ko xeexe yépp, waaye jëru ko. Li ñu bëgg a wax rek mooy Sëriñ Tuubaa daa woote ñun ñi nekk benn. Sëriñ Sidi Moxtaar fekk ko ci, yàlla na ko ci Yàlla yàggal. Sëriñ Saaliwu Mbàkke, yàlla na ko fi Yàlla dolli leer. Dañ ci mas di waxtaan, mu ne Sëriñ Tuubaa daa mas a nekk ci kees, yeneen mbokk taalibe nekk ci geneen kees gi, ndekete kees gi nekk moo sës ak sëñ bi fi mu nekk. Ñiy waxtaan di tudd yeneen nit yoo xam ne bokkut ci yoon wi, di ca wax loo xam ne jekkut. Mu jekki-jekki fëgg fëgg bu metti, ñu ne ko: "Ana ñu ne foofu?" Ñu ne cell. Mu gëddaat ne: "Ana ñu ne foofu?" Ñu ne cell. Ba muy ñetteel ñu ne ko: "Ñu na." Mu ne: "Ana lu ngeen di wax noonu?" Ñu ne cell. Mu ne: "Ana lu ngeen di wax loolu?" Ñu ne ko: "Day kalok murit ak tijaan rek la ñuy def." Mu ne: "Bu ma ko déggate, du ngeen yahood ak i nasaara bay kalante." Te foofu ma ngay junju: waxaalatil yahudu laysati nasara ala shay, waxaalatil nasara laysatil yahudu ala shay. Kenn ci ñoom ku nekk nee na diine ja nga nekk du dara. Kon loolu la doon bañ, moo ñu def ko, moo taxoon muy wax loolu. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ginnaaw waxtu bi daa gudd te ñi ci bëgg a wax bari, du ñu guddal, ñi ngi jéggalu ci guddal gi lépp. Di nuyu nag président Pape Diop, ni mu ko waxee, di ko siyaare, sunu wóllëre la, sunu xarit la. Di nuyuwaat Alaaji Makki yu fay, di ko sant, di ko gërëm. Tey soññ nag ñëpp ci liggéey bi, ñu jàpp ci ni ñu ci war a jàppe, jàpp ci lii, ndax lii Serigne Touba lañ ko def, lañ ko defal. Liggéey bi liggéeyu Serigne Touba la, wuutewut ak jumaay Touba dara. Kon nag ñi ngi ñaan ñëpp ñu jàpp ci te jàppale ko ba liggéey bi àgg ni mu ko bëggee ci barkeb Serigne Touba. Jasaakumullahu anna xeyran wa alal muslimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bu ñu ci jógee nag, dañuy jox kàddu gi représentant xalif général des Mourides ca Ndakaaru, di El Hadji Mbackiou Faye, mi nga xamante ni moo fa teewal sëriñ bi, yor kàddoom, organiser yi tamit bis bi, ànd ko ak taalibe yépp, ñu dundal guddi gàmmu ndiga ni nga xamante ni rek noonu la ko sëriñ bi diglee, ñu ànd ko ak taalibe yi, màggal ko yi tamit ci sunna, màggal ko yi tamit ci bernde ak xasiday Sëriñ Tuubaa yi. Njaboot gi yépp teew ko, ànd ko ak ñoom, communauté mouride bépp ànd ko ak ñoom. Kon dañuy daal di déglu kàddu yi nga xamante ni Sëriñ Mbackiou Faye moom itamit yëkkati na ko ca jataay ba.
Ci ñaari kàddu nde li matoon na wax lépp, ñi nga xam ne jiitu nañ ci wax ji wax nañ ko, ñuy suñuy sëriñ ak suñu xarit président Pape Diop. Li ñu wax doy na sëkk. Liñ ci yokk rekk mooy di gërëm ñépp, di tàmbalee ci sant Sëriñ Touba, di ko santati, di sant njabootam gu baax gu tedd gi ñu jiite, te sëñ Sidil Mokhtar, xalif général des Mourides, nekk ci bopp bi. Ñu koy ñaanal wér, fan wu gudd lool, ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Touba mu def ko na mu ko bëggee, te ñu ànd koog moom. Ñoo ngi nuyu sëriñ si, suñu sëriñ si fi nekk ñoom ñépp, di ci jiital Sëriñ Jiili Mbàkke, muy mu Sëriñ Souhaïbou Mbàkke, mi nga xam ni mën nañoo jàpp ni mooy kilifa jotaay bi, ndax moo fi sëtub Sëriñ Touba ak mbokkam yi mu àndal. Di nuyu, buñ ko nuyoo, képp ku sant Mbàkke dugg nga ci nuyoo boobu, ndax mooy kilifa jotaay bi, te yoonu murit noonu la tëddee. Di nuyu président Pape Diop, Bu baax a baax, ni mu leen ko waxee noonu la demee. Moom barab bi daanaka ci jëwriñ yu mag yi la bokk, mook président de la République Maître Abdoulaye Wade, ndax pàkk bi moom du ci jommi, ndax li tax ba ñu jot ci pàkk bi mu nekk ci turu Xaadimu Rasuul, ñu teg ko ci loxol xalif général des Mourides. Dama ni bu doon 10, daanaka juróom-ñeenti yépp mook président Abdoulaye Wade la. Kon moom pàkk bi miin na ko lool. Fi lay julee Korite, fi lay jullee Tabaski. Luñ fi woote lu ne dina jël jëmmam ji teew fi. Luñ fi woote lu ne dina jël alalam dugal ci. Ba jumaa ji ñu naalal Serigne Touba, ku dul président de la République ëppale woo ko lu mu ci def. Te li ëpp solo mooy pàkk bu toll nii mat 60 000 mètres carrés ci digg Ndakaaru, nga bokk ci ñi ko fexe ba teg ko ci loxol Serigne Touba. Bu liggéey bi yemoon foofu rekk doy na. Kon monsieur le gouverneur, ñoo ngi lay dalal jàmm, di la nuyu, di la tatagal, di la xamal ni sa ñëw bi fii bég nañ ci lool. Taalibey Ndakaaru yi ñépp bég nañ ci, ndax tey daayira yi ëmb Ndakaaru, région bi nga yilif, bu ñépp ñëwul it, ñi ci ëpp ñëw nañu. Seeni ndaw a ngi fi bërki démb ba léegi, ñoo ngi indi seeni barkeelu ci bés bi ak liggéey jumaa ji, ñoo ngi indi ay xéewal di ko fi joxe. Kon ñoom ñépp ñëw nañu. Te région bi kat, yaay exécutif bi, yaa fi toogal président de la République. Président de la République moom nga fi toogal nag, ñu lay yóbbante ci moom ci turu taalibe yi, di lay yóbbante ngërëm ci moom, ndax pàkk bi ñu toog, ginnaaw Yàlla ak mbaaxuk Sëriñ Tuuba, Yàllaa ngi ko jaarale ci loxoom, mu jox ñu ko, jox ñu ko ba pare naalal fi Sëriñ Tuuba barab boo xam ni muy institut islamique bu am grande mosquée, am institut, am kër Sëriñ Tuuba goo xam ni xayma nañ ko ci 20 milliards. Mu jëli kopparam def ci, woo xaritam yi ni leen ñu jàppale ko ci ak mbokk taalibe yi. Kon kookule bu wëlbatikoo ci bés bi joxe instruction, la ko tàmbalee ci premier ministre ba ci sous-préfet, services yi régionaux yi nekk ci région bi yépp ñu ñëw taxawuñu ba guddi gi mel nii. Kooku amal nañ ko cant, amal nañ ko ngërëm. Ñoo ngi koy gërëm bu baax, di ko teg ci sa loxo, nga tegal ñu ko ci. Mu jaar ci Souleymane Ndéné, le ministre d'État Ousmane Ngom ak service yi nga xam ni yépp ñoo dépendre ci moom. Ñoo ngi lay gërëm ci sa teewaay bi, di jéggalu it ndaxte ca 5 heures nga noppi woon say tournée. Ñu ñaan la ni dañoo bëgg booy ñëw fekk taalibe yépp ne fi. Ca minuit ba léegi yaa ngi toog, waaye Serigne Touba mi ngi ko defal jar na ko, ndax taalibeem bu mag boobu di président Abdoulaye Wade mi li fi yebal, moom xam na Serigne Touba, xam na li Serigne Touba mënal ab taalibeem. Kon ñoo ngi dëgg ci loolu, ci barkeb Serigne Touba, ci barke Sëñ Sidil Mokhtar, di la ñaanal fa nga bëgg a yegg, Yàlla na nga fa yegg. Di gërëm mboolem seen services régionaux yi nga xam ne yépp jàpp nañ ci liggéey bi. Di gërëm ministre yu bari yi nga xam ne ku ci ne indi nga sa barkeeru, tàmbalee ko ci président Pape Diop, premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye, ministre d'État Ousmane Ngom, ministre d'État Bekay Diop, ministre d'État Madické Niang, sëñ Arimine Mbacké, suñu xarit bu ñuy wax Bay di Aañ, Di tam gërëm suñu xarit bi ñuy wax Cheikh Amar ak mbooleem seen taalibe yi nga xam ni ku ci ne sa doole fa mu toll indi nga ko ngir dugal ko ci bés bi ngir mu mel nii mu mel. Kon ñooñu ñépp ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen gërëm ci turu mbooloo mi, di leen gërëm ci suñu turu imaam, di leen gërëm ci ñi nga xam ni ñooy ne ci barab bi guddi ak bëccëg. Jombul bu ñu demee ba ca kanam, ñi nga xam ni ñépp jàpp nañ ci guddi gi dinañu lim seeni tur, jottali leen ay cant ak i ngërëm, muy ñi newoon ci waañ wi, daayira yi Dakar, ñi yor sécurité, ñi yor communication, ñi yor organisation, ñépp ñoo ngi leen di ñuuru, ñoo ngi leen di gërëm. Tey ñaan yàlla na leen Sëriñ Touba fay, fay goo xam ni am na fu muy tàmbali waaye amul fu muy yem. Waaye Sëriñ Touba miñ ko lebal ñemewul bor, daa am pay. Te Sëriñ Touba kat, suñu sang bu baax boobu ñuy wax Cheikh Abdoul Ahad, ne woon na boo ko ma defalee li nga man, mu defal la loo mënalul sa bopp. Boo ko defalee loo mënalul sa bopp, mu defal la lu la jomb. Te kat loolu képp ku ne ci ñun, Sëriñ Touba wéet na ak yow ci lu mel noonu, defal la lu la jomb. Kon lu ko waay defal lu ne, boppam la ko defal. Barab bii nag ñoo ko moom, ñun taalibey murit yi. Bu ma daanelee dinaa jox sëñ Modou Mbaye Samb mu woo mbokk taalibe yi, ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Fallilu, yal na Yàlla yokku leeram, bi mu ñëwee teg si xeer wi fii, dafa ni sëñ Touba dey, ku ne ci Ndakaaru ngay kilifa diine, am na luñ la fa màndargale ba mu des Sëriñ Touba. Te Sëriñ Touba li mu daj fii ci Ndakaaru kenn daju ko fi. Kon war nañ ko fi defal loo xam ni ku ko gis ku ne xam ni lii yey na, yel na ci Sëriñ Touba. Moo tax ñu naalal ko fi naal bu rëy bii. Jinne yi nag duñu wàcc tabax ko, malaayika yi duñu wàcc tabax ko. Ñun ndongoy Sëriñ Touba yi, ñun julliti yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ko koy liggéeyal. Ku ci nekk ku ne am na lu la Sëriñ Touba lebal, te lebal gi nga xam ni doo ko mën a fay mukk, mooy mu jël la tabbal la àjjana. Te moo ko wax, te nee na ku ko yaakaar ku ne dina téye ci sa loxo, teg ko ci yonent bi ba nga dugg biir àjjana. Àjjana bu doon jaay amul njëg, waaye njëg li nga xam ne mën naa fay dugg àjjana mooy yéene ju rafet ak liggéeyal ku Yàlla gërëm. Te ku ne xam na ni Sëriñ Touba am na ngërëmal Yàlla, am na ngërëmal yonent bi. Kon jumaam ji nañ ci faj suñu jom, nañ ci teg suñu bakkan ba liggéeyal ko ni ko sëriñ bi bëggee. Jël caabi ji, àndandoo ñun ñépp dem Touba, jox ko seen Siidil Maxtaar, mu ñëw ubbi ko, ñaanal ñu xéewal yi tàbbi ci réew mi. Loolu daal ci gàttal mooy li ñu ci doon tontu. Ñu libéré le gouverneur mu dem ci ay yitte, ñi ci des ñépp it nag ñu toog ñu wëyal gàmmo gi. Ñoo ngi gërëm ñépp, di sant ñépp, di ñaan ci barkeb Serigne Touba. Ñun de amuñu ñaan, amuñu barke, amuñu bayre, waaye am nañu kilifa gu am loolu lépp, muy Serigne Touba. Ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba, yal na Yàlla yéwénal mbir yépp. Réew mii ñu nekk di réewum Sénégal, yal na ci Yàlla def jàmm. Te jàmm kat fii ñu ne ci àddina ak àllaaxira jële ñu ne lu ko gën amu fa. Kon ku ne war nga boo xëyee di ñaan jàmm. Réew mi nag am nañu yaakaar ni jàmm dina fi am, ndax Serigne Touba mi fi am moo amul feneen. Kon nañu yéenante jàmm te ñaanal ko réew mi. Boo demee nga ni président ñoo ngi koy gërëm, ñoo ngi koy sant, gis nañu taxawaay bi, bàyyi nañ ko Serigne Touba, yàlla na ko Serigne Touba fayal. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Bu ma juumee na ngeen ma jéggal. Ñi nga xam ni ñii ñoo fi ne nekk ci diiwaan bi, muy Serigne Saliou Fall ak ñi nga xam ni ñoom sëñ Cheikhouna, bu ma limee damay juum, ak sëñ Omar Mbacke. Bi ma jëlee nuyoo bi teg ko ci ki fi nekkal Serigne Touba, gën nu koo jege, laa ko jox mboolem seen koo xam ni kii ab taalibe. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Lii mooy li nga xamante ni moom lañ leen jëlee la woon Ndakaaru ca Guy Masaalikul Jinaan, ca kër Serigne Touba gi nga xamante ni moom la ñu koy defal foofa. Di liggéey nag bu am solo, di pàkk bu yaatu yi tamit, ñu naal fa jumaa ju rëy, naal fa yi tamit institut islamique, naal fa yi tamit barab yoo xamante ni dañu fay jàngale. Loolu yi lépp yi tamit ñuy ñaan suñu borom mottali naal yooyu yëpp ba ñu jébbal caabi ji Cheikh Sidi al Muxtaar ba naalaat yeneen i naal. Lii daal mooy li nga xamante ni jëlale woon nañ leen ko ca gàmmu ga. Di ñaan yi tamit suñu borom ñu teewe ko ay ati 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 at. Di sant bu baax a baax comité d'organisation bi nga xamante ñoo jiite woon liggéey bi. Di sant yi tamit suñu reporter yi nga xamante ni ñoo ñu fa teewaloon. Di jaajëfal bu baax a baax yi tamit, tey sant tey gërëm El Hadji Mbacke Faye mi nga xamante ni moom i tamit kenn la ci jëwrin yi nga xamante ni ñoo yor liggéey bi di Touba TV, moom i tamit di ci jëf ci alalam, taxaw ci taxawaay yu am solo. Moom itamit ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal bu baax a baax. Di sant yi tamit ñi nga xamante ni ñoom la séqal liggéey bii di Touba TV, ñoom ñëpp yi tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di sant bu baax tamit téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo ñuy topp. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jàppal sa xol bi Defar ngir xol bi moo di sa kër. Defar sa kër, bàyyi sa xol ma lu muy xala faj. Sa kër lu jag-jag te sa xol takk ripp lu bon du tax nga gën kat fa Yàlla yi mbaa mi ngoom ka ki xaj. Defar sa xol ba sa xol bi ler leree kamelax moo gën di wut néega kii sàkket yu fatt taraj. Ña dëkki woon taaxi kaw tey jëf lu bon ña nga tey ca sëg ya ñuy cawi yar, foo tollu dégg faraj. Sa kër lu jag-jag bu ruugi rot nga génn ko dem, yow rekk kenn du la toppit, menn xel du ko daj. Te rikk ak sa bakkan jàppal ma dina wor te dal di wi bala laa wor, kon sa mbir du fi lëj. Am wéttal ak ñàkk wéttal waa ji ñoo xala yem. Buur ak dagam ya mu àndal ñoo xaloo yemi mujj. Buur ak ña koy topp ñoo yem képp, ndax ku ca dee na jumm cim kan mu xat lëndëm ba far ne kërëj. Ndegam dangaa bëgg am wéttal wu dul xala dañ, tijjil sa xol bi la yow, tàbbal ci Yàlla te tëj. Loo tëj ci sa xol lu dul moom it mu xëy ne meles. Nit koo fi gis dana dee, ndab loo fi gis dana toj, nee boo fi gis dana tas, kër goo fi gis dana tas, waa kër ga it mujj tas. Addina mbég du fi xej. Addina kër la ko bon ngir mus la jag te du jag. Ku aajowut lu jagam say aajo kenn du ko faj. Addina kër la ko bon ngir mus la jag te du jag. Ku aajowut lu jagam say aajo kenn du ko faj. Sëriñ bi nee nu fi taf aw lor wu faj sunu lor, te may nu ngir Yàlla it aw lor wu faj sunu lor. Sëriñ bi nee nu fi taf aw lor wu faj sunu lor, te may nu ngir Yàlla it aw lor wu nii faja lor. Te ñaari lor yi ma wax xam naa ne am nga ko it, ngir Yàlla taf li nu lor wii, may nu fi la lor. Ku nekk Yàlla na nga fiix la muy mébét de ko ko foox, dem bañ a mam bañ a xoox, yam képp yeewu te gore. Ku nekk Yàlla naa dinaam sépp jag ak alaaxiraam, moo am mbalaanam suturaam moo xam ne kenn du ko ñori.